Serigne Bassirou Mbacké. Serigne Bassirou Mbacké, ñu teg ko loxo en garde à vue, ñu ne Touba la dëkk. Y a certains médias qui ont écrit que maanaam c'est un maître coranique. De ce fait, lan nga mën a jàpp ci li nga xamante ne xibaar bi dëgg la bi mu ñëw? Heureusement sax ñun traité wuñ ko woon, waxoon nañ ci, mais ci na mu gën a yaatoo, maanaam am na lu ci yees. Lan lañ mën a jàpp ci li nga xamante ne bu fekkee am nga yeneen interpellation comme en tant que journaliste, des fois dañuy baaxoo am benn version te y a deux versions yoo xamante ne dañ ne maanaam c'est bon pour que l'information soit équilibrée. Lan moo si sa njàngat?
Waaw, xam nga yooyu day am et j'espère que li ma waxoon suba ci say suba rek laay waxaat ah. Et juste du ma ci yàgg ndax j'espère que expliqué woon naa ko te suba ci li nga xamante ni si moo xew sur le cas de Cheikh Bassirou Mbacké. De toute façon, man li ma ciy laaj ba léegi nii, information bi ma ci amagul mooy que ni ñan ñoo nekk ay waajuram dëggantaan. Bu dee surtout sëñ bi la, maanaam surtout kan la dëggan, surtout kan la gën a jige ci ñi nga xamante ni.
Wasilaam.
Waaw, kan la gën a jege ci waa kër sëñ bi. Là aussi maa ngi koy laaj, mais ba léegi amaguma li nga xamante ni si moom moo nekk l'information. Mais en tout cas maa ngi ciy gëstu et j'espère que dinañu ma revenir ci lu mel noonu. Leneen li des mooy que ni li tax ñu jàpp ko, d'après li nga xamante ni moo nekk les informations que j'ai reçues, parce que aussi da ngay dégg ñu ni d'après Seneweb diw nee na avoué na wala avéré ni nee na yor la wala nee na boobu la, nee na moo jàpp kii, moo doon jëlante kële, wala nee na ama diw la. Man nag, d'après les informations que j'ai reçues, mu nekk koo xamante ni si kilifa bu mag la ci dëkk bi aussi, bu nekk comme ñoom. Li am ba des ak li ma expliqué mooy que ni justement moom sëñ Cheikh Bassirou Mbacké, ñu ni maître coranique la fële ci Touba. Dafa am ko nga xamante ni si moo ko doon envoyé ay message ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum cofeel ak yu mel noonu. Ndekete nit ki góor la, du jigéen. Comme nag moom sëriñu daara la, te ñoom ñu jàpp ni peut-être sëriñu daara yi xëy na seen xel màccut ci yooyu noonu ñu leen di nax, mën na leen nax, dugal leen ci ay njoom ak ay tooxi doona. Bu doon waxtaan ak moom, xam naa nag waxtaan ba neex. Ñu fell seen, ñu jëlante ay numéro, fell seen waxtaan. Mbir ma nag du ay vocal, du ay appel.
Ay écrit la.
Waaye ay message écrit la. Ci nopp naa laak, nobbuma laak, bëgg naa laa ak yu mel noonu. Xam naa waxtaan baa neex nag. Waxtaan ba xóot.
Mu ëpp.
Loole nag la ne ca biir waxtaan ba, la ne ca contenu ba, seul PV d'enquête bi moom moo ko xam. Man xaw ma ko tey, jiw ma ko gëstu. Yàlla na bu ma xam noonu doon waxtaanee. Mais en tout cas daal waxtaan boobu moo ko jural. Fekk ki mu doon waxtaanal mooy ki ko doon message, ndekete moom góor la, du jigéen.
Faux compte la quoi.
Voilà, moom tamit dafa def boppam ab góor jigéen, ab boroom ñaari tur yi. Léegi nag ci arrestation yi ñu doon jàpp, ci leen ko jàppaale. Moom nag bi ñu ko jàppee, bi ñu tracé téléphone, maanaam ci traçabilité bi, ci leen gis numéro Cheikh Bassirou Mbacké moomu. Bi ñu xoolee seen ay message, ci leen gis ñu échangé ak li nga xamante ni si moo nekk ay message yu cofeelanteex yu mel noonu. Léegi nag ci leen dem ñu jàpp ji ko, jël ji ko. Moom mu nekkoon 87e personne ci li nga xamante ni si moom moo nekk l'affaire borom ñaari tur yi. Moo tax démb may la Cheikh, bu fekkente ni si liñ koy jeex, et heureusement que j'étais trop vigilante ci wel boobu, may la bu fekkente ni si li ñu koy jiiñ moom moo ko def, sëñ bi li nga def nekk loo xamante ni si lu rafetul, ndax waruñoo dégg ko nga xamante ni si Mbàkke sax, rawatina ñu naan surtout sëñ bi la, rawatina koo xam ne ni maître coranique di jàngal ay gone, muy def lu ñaawteef. Nee naa sax bu fekkente ni si li ñu koy jiiñ dëgg la, ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk ay waajuru ndongo ya, nañu remonter l'histoire, ñu xool boo xam est-ce que bu dee dëgg la, Naka la demee, ndax interdit gone ci wel noonu.
Naka la demee.
Mais malheureusement kon, d'après les informations que j'ai reçues, moom takkewu ci, Laalewu ci.
Laalewu.
Dañ ko induire en erreur, ay message ku ko doon yónnee ko nga xamante ni si moom boroom ñaari tur yi la, yoon moo ko jàpp. Loolu moo tax njëbu ko. Déjà sax l'information mooy que ni moom libéré nañ ko, njëb na ñi nga xamante ni si moom moo nekk ay njabootam. Et aussi je vais faire tout ba mën koo jot pour am numéro téléphone am, justement pour woo ko, waxtaan ak moom. Bu ma nee am émission dinaa ko am, bu ma amul émission aussi dinaa ko woo pour mën a am li nga xamante ni si moo nekk sa version des faits ci li nga xamante ni si moom moo nekk mbir mi.
Am version.
Beneen bi des mooy, Cheikh, ma ne il faut être vigilant ci les choses.
La prudence est la mère des sûreté.
Voilà. Mu ngi noonu.
Ok.
Que soit mu nekk man, mu nekk kaneen, njëkkante joxe exclusivité. Maa wax lii, maa wax lee, maa njëkk a joxe kii. Cheikh, du bànneex wala boog du titre ba tax nga génne Ay xibaar yoo nga xamante ni si nii wérut, nga génne ay xibaar yoo nga xamante ni si bi nga ko génnee compromettre na li nga xamante ni si moo nekk l'avenir d'une personne. Yàqal. Imagine toi seen Cheikhouna moomu ñu ne seen Cheikh Bassirou moomu ñu ne Mbàkke la sant, ndongo yam doon jàngal, taalibe ya mu am, ay fameem, ay njabootam, naka lañ ko gisee turam bi nga xamante ni si jël nañ di ko saa ci réseaux sociaux yi. Amaana sax ñu jël photom, jël ko taf ko ni ko moom la. Na ci am ñoo nga xamante ni Cheikh dinañ ci abusé, waxal ko naka su dul noonu, dugg ci vie privée alors que xamaluñ ko dara. Gis nga ñi nekk ci média yi di wax ñëpp, xamaluñ sëñ bi dara, xaala wala kasira. Xam ne képp ku ci wax, il ne raconte que des contre-vérités. Lii maa ko wax. Képp ku ci wax xamaloo ko dara, xamu leen fu mu dëgg, xamu leen ñu ngi doon jàngal, xamoo leen maamam, xamoo leen yaayam, xamoo leen baay. Li ñu ci xam mooy que ni Cheikh Bassirou Mbacké la tudd, maître coranique la nag. Ku ci nekk di tël-tëli di tërërëri. Am na yoo xamante ne Cheikh nañu ko moytu. Tuuma dafa metti. Moo tax toujours ma ni képp ku ci wax na nga wax ni selon li nga xamante ni moom moo nekk Libération bi ko génne, wala selon Seneweb bi nga xamante ni si boo ko génnee. Bu dee liñ koy ji dëgg la, boo ca mënta ñàkk commentaire nga wax ci loolu. Waaye toog fi naan waaw moo ko def. Man démb dégg naa ko naa dañ ko mandat de dépôt. Tu racontes que des contre-vérités. Il n'y a pas de mandat de dépôt là-dessus, il est libéré.
Mandat de dépôt.
Ñibb na ci ñi nga xamante ne si moom moo nekk ay njaboot. Beneen bi des mooy que ni média yi fan jaaroon di wax ni mandat nañ ko dépôt wala daal dañ ko placé en garde à vue, na ngeen fa ne lagg jaaraat ngeen di libéré nañ ko. Lii mooy dëgg, te dinaa essayer pour woo ko incha Allah pour gën a mën a leeral li xew ci mbir mi.
Jërëjëf, merci beaucoup pour les éclaircissements. En tant que journaliste, c'est bien di def ay recoupement, mais boo meloonu man sa xibaar du wër. Boo nee coppet rek ñu ne maanaam kaas ba daanu rek ñu ne toj na. Loolu moom c'est à éviter. Maa ngi lay jaajëfal bu baax, di jaajëfalaat mbokk internet ak téléspectateurs yi. Ma bàyyi la nga tàggatoo ak fans yi ñi nga xamante ne nee naa ñun ñoo njëkk a nekk seen fans. Tekkiwut ne fans que ne ñoom ñoo ñu topp, mais ñun ñoo leen di topp. On a même maîtrisé leur nom quoi. Ku ci nekk, man des fois may génte sax di wax comme ay Fatou Fall wala ay ñoom Kuliko Jaabira. Waaw, yaa tax ma maîtriser leen de. Yaa tax ma maîtriser leen de.
Baax na, merci beaucoup en tout cas Cheikh. Jërëjëf, ñu ngi ñëpp. Maman Awa Ngoog, ma lay nuyu, sama yaay bopp. Nuyu naa la baax a baax, di la ziar maman, namm naa la ndax gis naa laa gis ci kër gi. Di la nuyu Modou Wade, maa ngi koy nuyu, Modou Seck maa ngi koy ziar, Fatou Fall borom kër bëri, merci beaucoup Fatou en tout cas pour le soutien indéfectible et les encouragements, nuyu na la. Sadio Diallo maa ngi koy nuyu, Kuriko Diabira maa ngi koy nuyu. Kii kan la Fay Alxuraan aussi maa ngi koy ziar, Fay Alxuraan jërëjëf. Talla Ñaa le démocrate maa ngi lay ziar, merci beaucoup Talla en tout cas jërëjëf. Modou Wade merci. Pape Cheikh Cissé maa ngi koy ziar, Cheikh Khasida Faye maa ngi koy nuyu, Diorine Diagne maa ngi koy nuyu, Mamadou Lamine Ndiaye maa ngi koy nuyu, Serigne Mouhamadou Ndiaye maa ngi koy nuyu, Mamadou Lamine Ndaw aussi di ko ziar si léegi depuis Belgique, Mamadou Faye depuis Espagne, Omar Top depuis États-Unis. Yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar, Daara ji officiel ñu ngi leen di ziar.